Rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki dëkk bi, bokki taalibe yi, bokki yi ne ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen balu àq. Tey jii nag noo ngi ci jataay boo xam ne in uridu illa al islaaha mastataat, rafetal ak yéwénal rek moo na ci tax a daje fii. Lu rafetoon ba noppi la sax, waaye gën a rafet, muy diggante ay bokk yoo xam ne dara xajut seen diggante. Seeni waajur it doonoon kenn koo xam ne dañoo doonoon ñaar rek, waaye jenn jëmm lañ, muy Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Mouhamadul Mourtada. Te loolu sax dafa mel ne moo wéy ci njabootu Sëñ Tuubaa gépp, ni ko Cheikh Abdoul Xaadir waxe woon ne mel na mbokk moom doon waxal ne ko boo xoolee ab seetu looy gis, mu ne ko xanaa sa bopp. Mu ne ko nun waa kër sëñ bi ku ci xool sa moroom sa bopp rek nga cey gis. Waj'al xuluubanaa ala tawaadudi bila tanaazuin wala taxaasudi, dafa feeñ ci ñoom lool. Kon nag nun ñi nga xam ne it dañ ñu fee bàyyi ñuy seeni jeexit, yooyu tànk rek lañ war a aw, te kenn kenn mënta jege seeni jikko wala seeni melo, waaye sañis na leen a roy. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy baax baax ak mujisaat yaag cër yaag may ya ci Yàlla ak yépp teewut dañ ne nañ ko roy. Toppandoo nag lañ warta def nitu Yàlla, waaye roy moom ku ne sañ naa roy ko bëgg a roy. Moo tax nag nuy leeral rek ne képp ku gisoon lu la jaaxal ci ay kàddu yu jóge ci Sëriñ Xamsatu ak yu jóge ci Sëriñ Abdul Muhaymin mu Sëriñ Murtada, boo ci amee dara ci ñëggi-ñëggi xol, na sa xel dal, na sa xol sedd, nga xam ne lépp jeex na tàkk, dara newu fi lu dul li fi newoon, te mooy ak bokk gu rafet ak jaxasoo bu rafet ak yéeneente jàmm ak yiw, te lépp lu xew seen diggante it bëgg a defar rek la woon ba mu nuru leneen, waaye dara du ci génn yoon wi ak biir bokk gi. Loolee nag waxtaanee nañ ko ba lépp rafet, ba lépp tegu ci yoon, ñu dellu ci sunu bokk, dellu doon taalibe Sëñ Tuubaa yu rafetal sunu taalibe. Sëñ Abdul Muhayminu seet si magam kilifaam Sëñ Xamsatu itam gàttandu ko, dalal ko, bég lool ci moom, ñu ànd waxtaane lépp mu jeex. Kon na ko ñépp xame noonu, mu jeex tàkk ci xoli nit ñi ak xeli nit ñi ak làmmiñi nit ñi. Loolu rek mooy sunuy tànk. Ñu jox Sëriñ Xamsatu ak Sëriñ Abdul Muhaymin di ko ci ne sànni ci ay kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allahi taala wa barakaatu. Sëñ Abdou Samad, Cheikh Abdul Muhaymin, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di rafetlu tànk yi, di sant Yàlla bu baax itam ci ñëw gi ngeen ñëw ci ñun. Ma jàpp ni man maa ci am tawféex, ndax lii moom waroon naa am, ndax sëñ Mourtala ngi sama kër, sëñ Soy boo ngi sama kër, te xaj na lii ko waral. Tey dool laa jàpp, loolu laa gëm. Sëñ Abdou Lahad daana wax nag bu ñaawoo dikkee da ngay féetewoo ko rafetal muy sa wàll. Ñun ñëpp njaboot sëñ Tuubaa ay taalibeem lañ. Sëñ Tuubaa bi muy sañ ci dëkk bi ngir bëgg nit ñi jariñ rek a tax, ak nit ñi jaamu Yàlla ak liggéey. Mu yar ci ay taalibeem, yar ci njabootam, ñoom ñëpp rafetal ba jógee fi ñu des fi war rafetal comme ñoom. Yàgg naa dugg ko sëñ bi nag di ko baamu, waaye mosu fi am ndam te du ko fi am, ndax liñ mënuloo ñàkk lépp sëñ bi defal na ko, mooy teraanga àdduna ak àllaaxira. Kooku nag ku la ko defal lu bokk ci waroo koo caaxaane, waroo koo sàggane, waroo koo tilimal, waroo koo ñaawal.
Taalibe yi dafa am luy seen wàll, muy rafetal ak toppe. Sëñ Saliou dafa woon taalibe bi gën ci taalibe yi du kalaame, waaye du def luñ koy kalaame. Yor naa daram nangamet, mosuma faa kalaame benn donga. Cheikh Abdou, sama digg yow mënta ñaaw te du ñaaw. Sëñ Tuubaa dama jaboot, ñu war a jàppale taalibe yi, dimbali leen. Kon waruñoo xëccoog ñoom. Loolu laa la waxoon, nga rafetlu ko lool yow itam. Waaye nit ñi dañuy def soo la nga jàpp sa xol ñoo koy naxal wala ñaawal la ba nga ba am su us ne am di ci yow. Man du ma ñaaw jort ci yow, wallaahi lancim. Sëñ Saliou dama ko maîtriser moom. Jox na ma la mat 1000 kër fii, jigéen na 1000 fii ak 200 ca Saam. Te fonk ma fonk ak boole gi ma ci boolem daani ma am sa ma ne ko Mbàkke, mu ni ma plan bi Modou Fall yor ko, maa ko yor sama bopp, bul tàggoo. Bi ma génnee ma wax ko Moussa Niang, Moussa Niang nañ dem ma seere ko. Biñ dee Moussa ne ko foofu sëñ bi 200 kër fa des, mu ne ma am sa jël lépp, su doyul ma dool la. Ba ma ko jël mbaw laa woo moom moon 200 kër yi. Saal Jang ma fa nekkoon gis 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 may joxe te xamul nu mu demee, mu dem ca Modou Gueye laaj ko. Modou Gueye dem ci sëñ bi, sëñ bi ni ko am sa ëppale wu ma ki dëkk bi, li muy mag ko mag ko jox, weddiwu ma ni sëñ bi la jox bu wér cëng. Ah, waaye ñoom ñe ñax ci diggale bi nag ñooy jaxase, ñooy waaw day am, ñooy jaxase, day am. Waaw, moom moo la jox, weddiwu ma ko ah, kee tam moo ko jox, waaye joxeb kee bii da ko gën a wér. Léegi daal ci gàttal dañ ne bu ñaaw di ko na nga fete ko rafal. Kee ab donga la buy liggéey néew doole, lam am lépp ma defal ko ci. Te noonu noo war a dimbali taalibe Sëñ Tuubaa, ndax sëñ Saliou ci moom moo ni Sëñ Tuubaa de batale bi ci gën a far mooy la àddina taalibe yi. Loolu la soxna sukaan ne fekk na sim laat ca beel mu fëgg ko, mu tëju, ne ko lu mat a julli, lu mat a wer, lu mat a ñaan, sa baay def na ko. Xam nga lu fa des dimbali taalibe yi. Foofu rek lañu war a nekk ñun ñëpp. Waaw, kon sëñ Abdou, man bu fekkee yëngal naa sa xol dara, maa ngi koy jégalu, ndax jublu ma ko ci woon. Sëñ Muntaxa de suñu kilifa ñun ñëpp, waaye suñu mag la. Kon nag luy rafetal ak xilaafaam, luy rafetal ñun ñëpp ñoo ko war def. Teg naa lépp ci suuf ngir sa jëmm ji, ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Kon nag li ñu war a def mooy man danaa la jox addee ñaari pàkk ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Comme bàyyi nga, dinaa la jox addee pàkk ñaari Sëñ Tuubaa. Dinaa wax Babacar Mbàkke mu Sëñ Njóogu mu defaral la kayit mi ngi sama digg ak fii, diggante fi tali Darou Rahman bi ak tali bi. Sa bàyyi moom jëkk a may suuf ci Tuubaa da fële ndaam ci wetu jàkka ja fa sëñ Xalil ne ñoo fa soon mu wëlbatiku noo ànd mu mayaat nu ñaar maag yow ci asalam. Ah, moom ma jëkk a may 100 000 te ñeenu mukk ca Italie. Ma dem mu di ko siyaare bis boobu daa ñëw Madrid, fekk ma ñëw Madrid ci bis bi, ma dem siyaare ko. Mu téeméer da ngay faan ñu da ngay toog ñu jàng alxuraan, ma ne ci njàng ma ba guddi ma fanaan fa. Ba xëyee mbooloo mépp daw at jëm ci moom, ñëpp daw jëm ci moom di ko tàggu, ndeke da leen jox xaalis. Man li man duma ko dem. Comme moom ma def naa ndigal li ma digoon daal, damay toog fii, bu demee man ma daa ñibbi, waaye duma ko tàggu mukk. Jàpp naa bëgg ci moom dara, waaye ci orma jaag bëgg lu baax la. Fa ma toog lañ ma ndaw woo ni ma ñëw luy sëñ bi. Ma dem mu génne ñëpp ca nee ba ma mel na man dong maa ngi moom ñoo fa ne. Mu yëkkati ab lim jox ma, ma ne ko sëñ bi kat man ab taalibe laa, maa war a joxe. Def ko defaat naa ko addisee. Mu ne ma déedéet, lii da lay jëriñ, gannaaw noo seet ba jox la ko rek sa billet la. Laajoo ko, noo seet ba jox la ko, du la wàññi dara, jël ko. Ah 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 sëñ Mor itam di sama xarit, sëñ Mor Mourtala ñii di sama, yéen ñëppay sama xarit, waaye sëñ Mor itam waaw. Kon ñu ngi sant daal di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Xamsatu Mbàkke Abdul Ahad ak sëriñ Abdou Samad, sëñ Chouaïbou, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, di rafetlu tànk yi. Wax dëgg Yàlla, lii moom rafet na lool ci lislaam, rafet na ci ak bokku. Fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum wa in janahu lissalmi fajnah laha. Waaw, kon nag ñu ngi rafetlu bu baax kàddu yi ak taxawaay bi ak dox gi, ñu ngi koy rafetlu bu baax, ndax suñu diggante moom jàmm rek ci mën a am, leneen mënu ci am. Xëy na nag li ñu doon defit mooy défendre sunu liñ yaakaar ne ñoo ko moom.
Waaye bu loolu lépp jeexee nag, dañuy dellusiwaat am kilifa, di diglu suñuy kilifa, ndax loolu wax naa la ko, wax naa ko sëñ Abdou Samad, nee naa ko loolu ñu fi fekk duñ ko du yàqoo ci ñun mukk. Mooy kuy suñu kilifa ñu def la kilifa. Waaw, loolu moom te loolu lañ gëm. Waaw, loolu lañ gëm. Waaw, te loolu it fi lañ ko fekk, te loolu moom incha Allah ba ñuy sàngoo suuf, loolu rek ci la ñuy wéy. Waaw, duñ ko yàq mukk, duñ ko tilimal mukk. Ah, kàddu yi nag moom rafet na lool, te wax ji daanaka jërul guddal. Waaw, ndax noonu nga ko waxee, xëy na ñi nga wax ci mbokki taalibe yi rek, lu ci bari ñoo koy naxal, ndax danañ la indil information yoo xam ne xëy na du dem, du bokk ak nam demee. Man mit noonu Yàlla naan in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Waaye ànd ak loolu lépp daal, ah, li ñu soxal rek mooy lii ñun daal jàmm ji moom alhamdulilah. Waaw, li ci desit bu soobee Yàlla incha Allahu, ndax mbir moo gis rek dana am ñoo ca àndal, xëy na danañ gën a waxtaan ba sa bëgg-bëgg bi incha Allah ñu fekk si la ci. Ndax day am loo xam ne xëy na boo tëbee tëb def ko te waxtaanoo ceeg, ndax ñëw gi ma ñëw fii li ko gën a indi rek mooy topp jëfe ndigal. Xaw ma woon sax lu ñu fiy wax, waaye sa kilifa moom bu nee la accu rek nga ne accu. Dama ci nettali lu ndaw rek ci diggante bàyyi sëñ Njaay Gede ak sëñ Abdul Ahad sa waajur. Sëñ Abdul Ahad dafa ñëw di ko jël si, ñëw rek ni ko sëriñ duggal, moom it mu dugg. Biñ doxee tuuti, sëñ Abdul Ahad ni ko ah sëriñ, lii de doy na war, mag nga ñëw ni ko duggal mu dugg rek te waxoo ko dara. Mu ne ko Mbàkke, xam naa ne xam naa fi nga ma jëmee moo tax. Waaw, ginnaaw xam naa fi nga ma jëmee nag moo tax moom, waaw, damay am rafet njort googu. Moo tax sëñ Abdou Samad bi ma waxee xaw ma woon ni sax wax dëgg Yàlla lii lépp dana ci am, waaye comme sama kilifa la, ah yow it sama kilifa nga, te loolu moom wax naa ko fu nekk. Bu nee ma bismillah rek ma ne ko bismillah. Waaye daal li nga bëgg daal na nga xam ne Mbàkke ni nga ko bëgg rek nga koy amee. Waaw, waaye man li ma la waxoon rek moom laa gëm. Wallaahi lazim, sama kërug bopp gee soo ma ko laajoon ma jox la ko, ndax loolu sëñ Tuubaa jaral na ma lu ëpp loolu. Waaw, waaye nag li ñuy wax naan wat gaal ak yëgoo rek, waaw, loolu rek la. Waaye waaw, xam nañ ni yow li ngay def it, li ngay def it yow it jublu, waaw, li ngay def it jubloo ci dara lu dul lu baax, ndax taalibe yi moom li nga wax rek dañ leen a war a yërëm, dañ leen a war a dimbale. Loolu mooy suñu taxawaay ci ñoom. Man mii de Yàlla xam na ni maa ngi dëkk police gendarmerie te taalibe yi rek ma fa yóbbu. Waaw, kon nag bëgg-bëgg boobu ak yéene jooju moom, waaw kay, jërëjëf. Kon xam naa ni ma yemale foofu kàddu yi rek. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Illa lislaam mastataat defar rek doonoon samay tànk, ma fab sama rak yóbbu ko ci sama mag ngir bëgg ñu gindi ko. Gindi ko it am na, ndax sëñ Xamsatu lim jàppoon lépp bàyyi na ko ba yëkkati ñaari pàkk jox ko addiyee maam. Moom mii lim jàppoon lépp dana ko bàyyi fekk si magam. Loolu lépp nag ku ci ne dox nga fekk sa moroom, ñu tase ci benn barab, te barab bépp mooy luy yéwénal ak luy defar ak lu leen di may ngërëmul sëñ bi. Ndax lii rek mooy may ngërëmul sëñ bi, mooy ñëpp ne ci dig digal bii. Dig digal bi nag weesuwut yéwénal, yërëme, defaroo, defare. Kon nag loolu noo ngi sant Yàlla bu baax bi ñu ci amee ndam li. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
واجعل صغيرنا يوقر الكبير، واجعل كبيرنا يهين للصغير.